Inna diina naka diina gën diin ko dem inda laay fa Yàlla al islaamu moom di njulit. Diina ji nga xam ne moom la Yàlla tànn tànnal ko jaam yépp mooy lislaam de, ki nga xam ne moo lamboo wéetal Yàlla, jaamu Yàlla te bañ koo sàkkal bokkaale de. Yàlla yónni na 100,000 ak 20,000 ak 40,000 ci yonent, wàcce na 100 téere ak 40 téere. Téere yooyu yëpp boole na ko ci ñenenti téere yi, Tawreet ak Linjiil, Zabuur ak Furqaan. Loolu yëpp mu boole ko ci Furqaan. Mooy suñ téere bii, mooy téere bi nga xam ne mboolem téere yëpp moo ci gën. Yonent yooyu yëpp, yonent bu ne ci aw nitam rek lañ ko yónni woon ci dëkkam, paasewu ko ci jamonoom itam su ñu folli diinaam ba yonent Yàlla Muhammad ñëw, ki nga xam ne moo indi diine lislaam, moom Yàlla yónni ko ci ñëpp, nit ak jinne, dale ci jamonoom penkoo xarfu ba fa àdduna yem. Li def ci àdduna mooy seen ab yonent, lislaam mooy seen diina. Moo tax diine yi nga xam ne dañ leen doon indi waxtu leen, jamono leen, waaw, emale leen ci benn xeet, waaw, taxutoon ñuy wax diina de. Diine ji nga xam ne moom la Yàlla mos a gërëmal ñëpp, waaw, moom la ñu dencal mooy diine lislaam. Waaw, moo tax de mooy diine ji nga xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, te mooy diine Yàlla ji nga xam ne dafay jël, moom la Yàlla gërëm. Wa man yabtaxi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu. Gannaaw lislaam samp na nag, ku jaamoo Yàlla jeneen diine itam Yàlla du ko nangu de. Loolu la Alquran wax. Wa maxtalafa wuute wut allazina ñaaña utul kitaaba joxeef na leen Tawreet ak Linjiil ni ci yahud ak nasaraan ilaa min ba'di ma jaahum dara ca gannaaw bu dikkale leen ayal mu xam-xam fu yetal de. Mboolem ahlul kitaab yahud ak nasaraan wuute bi ñuy wuute jullit ñi ñëpp defuñ ko lu mooy gannaaw bu mu leen xóoree ne waaw lislaam ay dëgg de, baax yoon ci gaañaan rek bay noom diggante seen kañaan rek a tax ñu xëccoog jullit ñi, waaye xam nañ ñëpp xam nañ diine bi ne mooy lislaam. Wa man yakfur ku weddi na mu bi aayaati Laahi ci Alquran Yàlla ji fa inna Laaha naka Yàlla sarii'ul hisaabi gaaw ji hisaab la mu de. Koo xam ne yaa ngi weddi Yàlla itam Yàlla ngi lay nekk pencam Yàlla dana hisaab mboolem jaam yëpp, te hisaab bu gaaw la leen di hisaab mboolem bindeef yëpp, way jëkk way mujj. Te doomu aadama yëpp dara ca aadama ba fa àdduna yem asakay jinne yi rek lañ, mboolem jinne yi ak doomu aadama yi asakay saytaane yi lañ, mboolem saytaane yi ak jinne yi ak doomu aadama yi asakay malaaka yi dëkke suuf lañ. Loolu asakay malaaka yi dëkke asamaan yi jëkk la, waaw, jëm ñaareel jëm ñetteel, waaw, demet ba ca asamaan yi juróom ñaareel. Waaw, mbindeef Yàlla yi noonu lañ bëree ñëpp nag Yàlla dana leen hisaab diggante fi jant fenke ak ci digg bëccëg bi jot. Ñoo ñoom aljanna yàlla ci aljanna Yàlla ñu ci Yàlla boole, ñooñ safara Yàlla ñu safara nag. Ñu ne Sidina Ali mbindeef yi ñu bëree na leen Yàlla di mën a hisaabe diggante suba ak midi, ñu ne ko ni leen di joxe ak ñoom ñëpp ak ñu bëri bëri bu añ jotee ku nekk añ ci, waaw, añ bu bokk ak sa añam morom. Yàlla mi mën loolu moo mën a hisaab ñëpp ci dem bés ne. Wa man yakfur ku weddi na mu bi aayaati la fa in haajjooka ndem xuloo nañu yow ci mbiram diine faqul waxal ne aslamtu man jébbal naa wajhiya jëmm sama lillahi ñeel Yàlla. Su fekkee ni yow def nasaraan dañoo daje yow ci mbiram diine, bu ci sonn, ne leen rek man jébbal naa sama bopp Yàlla rek mu jeex. Man wa man ittabaani ak ko topp na mu ma def. Waqul waxal li ne dina ñaan ñaaña ootul kitaaba joxeef na leen Tawreet muy waaw, wala joxeef na leen téere jëkk ya mu yow ak nasaraan wala mi ñi na ak yéefari yaaram yi, ne leen aslamtum jébbalu leen, te daa ngi mel ni laajte te dafay digle. Waxal leen, wax leen ne yéen yahuud ak nasaraan ak yéefari yaaram jébbalu leen, maanaam dugg leen ci lislaam. Fa in aslamu ndem jébbalu nañu faqad ihtadaw bon jub nañu. Soo xamee nangu nañ ndigal loolu dugg ci diine lislaam, bon ñoom ñëpp jub nañ ci ci réer rek. Wa in tawallaw ndem dëdd nañu walis lislaam fa innama alayka naka war na al balaaxu jotal rek. Waaw, su fekkee ni bañ nañ nag yow dara waru la ca, yow jotal rek la war. Ku gëm waaw mooy jariñoo ak gëmam, ku gëmut itam yow du la lor de. Waaw, maa ala rasuli al balaax wala Yàlla basirun aji xam na mu mbire bari ci jaam yi de, te dana leen fay seeni jëf de. Loolu jëkk xare la de. Inna lazina naka ñaaña yakfuruuna danañu weddi laay ci Alquran Yàlla ci kawteef Yàlla, wa yaqtuluuna te ñoom danañu rey nabiyyiina yonent yi bi xayri haqqin ci tooñ. Yahud ñi nga xam ne dañoo weddi Tawreet, waaw, jëfewuñ la ca nekk ba noppi rey yonent Yàlla ya, Zakariya, Yahya ak Saya ñëpp dañ leen a rey. Waaw, rey nañ ci benn bés 43 yonent ci benn bëccëg, 170 ca borom xam-xam ya jóg ñëw di leen waat di leen yedd, ñu rey leen mat, ñu rey leen dolli ca. Mu ne Ñoom ñu weddi Tawreet ba noppi rey yonent Yàlla yi ci kaw tooñ. Wa yaamur wa yaqtuluuna tañuy rey allazina ñaaña yaamuruuna danañu digle bil qisti ci maandu mina naasi ci nit ñi. Ñu leen di digal maandu ak bañ a rey yonent ya, ñu rey leen far. Fa bashirum xamal leen bi asaabin ci mbugal alim ñu de aji métti de. Ñooñu xamal leen ne man Yàlla danaa leen bugal, waaw, mbugal mu métti de. Dina te gën a bisaara te loolu bisaara nekku ci de ngir taakum de. Waaw, koo war a jàqaloo nga ne ko maa ngi lay déggal ci mbugal. Waaw, maanaam maa ngi lay jàqaloo. Waaw, moom lañ safaan rek. Ulaayika ñooñu le gaay alla si na ñoo di ñaaña habitat yàqu na amaalum jëf seen ñu yëde. Ñooy ñooñu nga xam ne lépp luñ mas a def ci lu baax, muy sadax, muy jokk ak bokk, lépp yàqu na ne duñ ci am benn yoon ci dunya ci àdduna wala axira te alaxira. Ndax waaw lëf balaa xam ba tax am rek sarta ba de, te sartab jaamu Yàlla moo di gëm Yàlla jëkk. Waaw, balaa ñu ko yelloo jaamu Yàlla ba te gëmee Yàlla, su gëmee Yàlla nag soo ko yelloo jaamu Yàlla, su jaamu Yàlla yi jaamu Yàlla ga yelloo ñu nangu ko. Amma fee gëmagul Yàlla kon yelloo sax di jaamu Yàlla, su jaamu Yàlla yi mu nekk di waaw pënd rek. Maa lahum déet ñeel leen min nasiiriina way tere mbugalam.